بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Yàlla nee na wa minan naasi, am na ci nit ñi ñoo xamante ni man yuhibbuunahum ka xubbillah, ñoo xamante ni dañuy jël ay nit wala jinne wala leneen bëgg ko comme ni ñu waroon a bëggee Yàlla. Yuhibbuunahum ka xubbillah. Mu ne nag walladina amanu ashaddu xubban lillah, ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, ñoom dafa tar nit ñi bëggee Yàlla. Kon yow bu fekkee da ngay woote woo jullit, nga xamante ni bu ñu laalee diine Yàlla doo yëngatu, doo wax, doo ko metitlu. Naka noonu tamit bu ñu waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam safaan, doo ko metitlu, doo wax, doo ci def dara. Diine gi tamit noonu. Yow daal yooyu sa yoon nekku ci. Waaye fan ngay yëkkatee sa kàddu wala fan ngay mettitloo mooy fu ñu laalee sa kilifa, moo xam sa maam la, moo xam sa sëriñ la, moo xam yow la. Xamal ne kooku yaa ngi koy jox place Yàlla. Yàlla place bi mu waroon am ci yow jox nga ko kooku, te loolu baaxul. Jullit Yàlla moom moo war a gën a màgg ci moom, topp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak diineem. Su ko defee nag keneen kuy ñëw soog a ñëw. Waaye léegi maa ngi gis ay déclaration yu baree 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 bare, ay nit di def ay point de presse wala di def ay vidéo ci TikTok bi, YouTube, Facebook, fu nekk di naxarlu lu benn waay wax ci seen sëriñ. Te pourtant chaque jour nga desanteeg benn vidéo boo xamante ni, wala nga gis sax koo xamante ni jahratan muy wax ci Yàlla wala muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala muy wax ci diine loo xamante ni du noonu, te nga xam ne du noonu. Léeg-léeg sax mu bokk ci sa tarixa wala ci tarixa beneen, doo ko rafet, doo ko ñaawlu de, génnoo def ci vidéo, waxoo ci, defoo ci dara. Kon loolu la lay tekki? Day tekki ne Yàlla feesul ci sa xol. Bu ñu waxee ngeen ne Yàlla moom ñëpp a ko bokk, loolu waxi caaxaan la. Yàlla subhanahu wa taala dañ ko war a défendre, war a défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam, war a défendre diineem comme ni ngay défendre nu ko raw, wala comme ni ngay défendre sa maam nu ko raw la ñu war a défendre Yàlla ak diineem. Yàlla lan la wax? In tansurullaha yansurukum, boo leen ma dimbalee ma dimbali leen, wa yusabbit aqdaamakum, ma dëgëral seeni ndëggu. Waaye yow diine moom waxoo ci dara, waaye nag sa maam moom wala sa sëriñ buñ ko laalee ngay bëgg a tëb di dal di yuuxu, bëgg a tukkal àdduna bi, déclarer nit ñi da ngay taal seen kër, wala danga leen di fekk duma leen, wala danga leen di porter plainte, wala nangam wala nangam. Te bu dee ci diine dara jaralu ko. Avec ça léeg-léeg ngeen di tànt naan guddig nabi. Yàlla dafa wax ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, bu fekkee ne Bëgg ngeen Yàlla subhanahu wa taala, da ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci liñ koy toppee mooy santaane Yàlla wala Yàlla wala lépp loo xamante ni màndarga yi lislaam la, du ko caaxaanee, du ko fowe. Waaye yow nga ne bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare, fa mu tegoon ci tànkam, bëgg gi mu bëggoon Yàlla, topp gi mu toppoon Yàlla, weg gi mu wegoon diine Yàlla, défendre gi mu ko doon défendre ba taxoon ko mu doon xare ak leneen ak leneen, loolu yow jaralu la ko, wax sax jaralu la ko. Waaye bu fekkee ne sa kilifa la nga bëgg a tukkal àdduna bi, xam nga ne boo nee bëgg nga Yàlla, bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay nax sa bopp. Nit ki lépp lu mu bëgg da koy défendre. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran.